Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayiban mubarakan fih. Wassalatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah. Asalaamaaleykum mbokk yi tedd yi, gane alquranul karim yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel ci boole gi nu sunu borom tabaraka wa taala boole ci jotaay bu mel nii. Di ndokkeel sunu mbokk mu baax moom yi Sëriñ Xadim ci kàddu yu am solo yi jiitu. Di wax ne sax xam naa ne suñu ko bàyyi woon mu wéyal rek ñu bokk déglu, du ca yàq dara. Waaye kon nag ñu jéem a ñëw rek sof ci fi mu yam, di ñaan Yàlla lépp dëppoo gërëmam te mu nangu ko. Mbokk yi tedd yi, xam nañ ne alquranul karim quutul qulub. Bu ñu nee alquran mooy dund xol yi, ku ko dégg rek danga ci mën a gis sa bopp, ndax alquran lañ tudd muy sa téere, di téere sa boroom, waaye tudd xolit muy ndab li nga xam ne ci la Yàlla di def mbóot mi ngay mën a mucce tey ak ëllëg, muy ngëm Yàlla ak la ngëm Yàlla làmbo lépp. Doomu aadama ci boppam bu doon xalaat yitte ji mu jox alquran al karim du yem ak jenn yitte, ndax bu dul dara sax mu xam ne yitte ji ko alquran jox benn téere da ko ko joxut, njëriñ li ko alquran andil benn téere da ko ko andil, mu xam ne mooy téere bi ko boromam di laaj ëllëg. Bu fekkee jàpp na ci nam ci war a jàppe, tontam dana yomb ak texe mi day daal di tegu ca lool. Yàlla tabaraka wa taala defal na. Bokk mi da ngay xool alquran bi mu tàmbalee di wàcc rek ci njëlbeen gi ay njëkk a wàcc, borom bi tabaraka wa taala ba mu ne bismillahi arrahmani arrahim, iqra bismi rabbika alladi xalaq, jàngal ci turu sa borom bi nga xam ne moo sàkk lépp. Xalaq mooy moo sàkk lépp rek. Daa daal di ñëw ci yow doomu aadama, beral la, tudd la yow, fàttali la sa bopp, fàttali la boppam, xamal la boppam. Mu ne xalaqal insaana min alaq. Foofu waxut jinne, waxut malaaka, waxut leneen, te moo bind lépp. Yow doomu aadama la beral loxo ne xalaqal insaana min alaq, moo bind doomu aadama ci li ñuy tuddee lu mu deret, étape la bu muy toll ci bu nekkee ci biiru way juram. Loolu di xereñ suñu borom bu mu lay xamal, waaye kattanam ak xam-xamam bu mu lay xamal, waaye itam jaar-jaar boo xam ne jaare na la fa ba nga doon nit, mu bind la bindin bu rafet, nga mën a delloo buum ca boy boy ga, te mooy nga delloo ki la doon ki la bind ci xereñ googu ak mat googu ak xam, te mooy nga jaamu ko bañ koo dendale kenn ba lenn. Sunu borom tabaraka wa taala ci teral doomu aadama, juróomi ay yooyu ni muy gàtt gàtt, te mooy li njëkk a wàcc ci suuf ci alxuraan. Kër suuf am na gan de. Waaw, bis bi alxuraan njëkk a wàcc, suuf am na gan. Waaw, ba mu demee ba ci juróomi aaya bi dana allama al insaana maa lam ya'lam, ñëwaat ci yow doomu aadama, mu ne Yàlla moo xamal nit lu mu xamutoon. Kon yow doomu aadama, juróomi aaya tudd na la ci ñaari yoon xaat. Loolu dafay wane ne doomu aadama alxuraan la war a jiital ci lépp lu mu yittewoo. Su ko defee lu ca tegooti rek day jaar yoon. Alxuraan la war a gën a yittewoo lépp lu mu yittewoo. Mbokk jullit yi, bu ñuy waxtaane alxuraan ak xol ne mooy ab dundam, alxuraan moo nu ko wax. Ndax bàyyi nañ xel ne Yàlla bi mu wàccee alxuraan ci ab xol la ko wàccee. Wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbik. Mu ne alxuraan day Yàlla suñu borom mi moom bindeef yëpp moo ko wàccee. Kim ko jaarale ci moom muy malaaka mu tedd ñu ko wax Jibril alayhi salaam, muy ku Yàlla wóolu doyloo ko ba di ko yónni ci yónnente yi mu leen di andil wax. Waaye bi mu ko andee mu ne ko ala qalbika, ci sa xol la ko wàccee. Lu ko tax a jóg? Li takuuna min al munzirina bi lisaanin arabiyyin mubin. Ndax yow mi ñu ko wàccee ci yow nga taxawee ni nga war a taxawee, te mooy ngay kupp nit ñi, di leen moytaliku lu ab safaan, di leen soññ ci lu baax. Mu nekk nag alxuraan yoo xam ne ci làmmiñu arab bu leer la wàcc. Koy it loolu ab junj la ci ne làkku arab it làkk la woo xam ne ci ñun jullit ñi amul làkk wu mu yemal, ndax mooy làkk bi suñu téere wàcc. Ku la koy woyofalal rek dee ko laale bant bu gudd, Benn xamut wala bu xamee itam mot a déglu, ndax alquran ngir nga jëriñ ci dëgg-dëgg am na ci niveau boo xam ne nga xam làkk wi du ca mën a ñàkk, donte nag bu ñu ko firlee ci sama làkk nga mën koo xam, mën caa jëriñ, waaye nag dañoo bëgg a yokk. Mbokk jullit, diggante alquran ak xol ni mu ko waxtaanee nga xam ne tuddi ne ko nu ne, am na ci aaya joo xam ne sunu mbokk mu baax mi jazakallahu xayran sëñ Xadim andi na ko léegi-léegi, ma ne ko yow xanaa da nga doon dox ci sama xel mi wala, waaye daa fekk rek fañ koy tibbee fenn la. Wa li ya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum. Mu ne alquran yooyu ci doon ànd ay seyaatin di ci jéem a rax lañ cay rax, buñ ko defee ba noppi Yàlla dana dindi loola mu topp ne fa yansaxu llahu ma yulqi shaytaanu summa yuxkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim. Loolu lépp nag ngir lan? Ñi nga xam ne am nañ xam-xam ñu xam ne alquran ay dëgg. Bul wax alquran dëgg la de, alquran ay dëgg ci wolof bokkutu alquran dëgg la. Alquran ay dëgg mooy moom rek ay dëgg, alquran rek ay dëgg. Leneen luy dëggal alquran moo nu koy wax, lu mu ne du dëgg du dëgg, lu mu noppi ñu noppi ca. Kon ci diine lu ñuy jaamoo Yàlla ci alquran lañ ko war a jële, wala ci kañ wàcce moom alquran, ci moom alquran lam jàngale, te kooku alquran moo nu ko joxañ ne wa in tutiuhu tahtadu, bu ngeen koy topp di baax di jub. Kon xol boobu nga xam ne Sëriñ Xaadim mi nga fa tuxbita lahu qulubuhum, alquran dafa ñëw ngir soo ko xamee nangu ne ci Yàlla la bàyyi ko, mu defar sa xol, mu defar sa xol, te defaroo xol rek mooy baax. Alaa wa inna fil jasadi mudghatan ida salahat salaha al jasadu kullu wa ida fasadat fasada al jasadu kullu alaa wa hiya al qalb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yëg leen ne ci jëmmi nit ki aw dogu yàpp mi ngi ci woo xam ne su baaxee jëmm jëpp baax, waaye su yàqu lépp yàqu. Loolu de bëgg nañ koo xam. Mu ne maa ngi leen di yëgal ne loolaa di xol. Kon Yàlla Yàlla baaxal suñu xol yi. Moo tax mu ne doon na tagg jaam bu baax Ibrahima alayhi salaam, mu ne wa inna min shi'atihi la Ibrahim id jaa rabbahu bi qalbin salim. Ibrahim moom Yàlla garanteel na ko ne xolam mucc na. Waxul xol qalbin salim, qalbin salim la wax. Ñi xam waxi arab xam nañ ne salim ak salim du benn. Maanaam Yàlla xol bi mu bëgg, alxuraan xol bi muy defar bu noppee day taxaw mucc, du xol buy war wari di dugg ko génn, day dëgmal Yàlla rek. Wa anibu ila rabbikum wa jaa bi qalbin munib, xol boobu la Yàlla bëgg. Nga xam ne mbir yëpp Yàlla la ci xool, day bëgg Yàlla rek, du ko bëggandoo kenn, day bëgg ngir Yàlla rek, du bëgg ngir kenn, day def ngir Yàlla, du def ngir kenn, day bàyyi ngir Yàlla, du bàyyi ngir kenn, day joxe ngir Yàlla, du joxe ngir kenn, day téye ngir Yàlla, du téye ngir kenn. Léppam qul inna salaati wa nusuki wa mahyaay wa mamaati lillahi rabbil alamin. Sama julli ak sama rendi ak sama dund ak sama dee lu des lépp lillahi, Yàlla rek moo ko moom, jox naa ko. Rabbil alamin ñëwaat na, wa innahu la tanzilu rabbil alamin. Ki moom mindee fi rabbu mooy ki la sàkk, moom la yor la. Bu ko firee ki la moom kese rek, ndax man ngaa moom portable bi waaye liggéey dafa defaroo portable bi. Yàlla nag moo la sàkk, moo la defar. Suñ mbokk mi jàng na ko léegi, badi'u samawati wal ard, moo sàkk asamaan ak suuf, waaye moo sàkk lu dul loolu itam. Kon ba alxuraan li muy def ci nit su noppee mooy yow da ngay dëgmal Yàlla ci sa lépp. Laa sharika la, doo ko bokkaale kenn ci lenn. Te loolu itam nee na ko waxal nit ñi ne leen Yàllaa ma ko digal, du xalaat rek ci laa ko teg. Wa bi zalika, ci loolu rek sax umirtu. Alxuraan ni muy waxee daa ma di bàyyi xel saa su ne ma di ko fàttali. Wa bi waxul ne umirtu bi zalika, dañ maa digal loolu. Wa bi zalika, ci loolu dong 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 umirtu lañ ma digal, digaluñ ma leneen, moo jox Yàlla saa lépp. Te itam wax leen ne man tim nangu naa, wa ana awwalul muslimin, man maay premier musulman. Loolu nag neex na, nekk jullit dara gënu ko di tëddal, ndax fi nga nekk mooy fi sa yónnente ki gën ci nit ñi nekkoon. Nga xam ne boo toppee foofu jàpp ko fi rek, wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun, bu ëllëgee da ngeen daje àjjana insha allahu taala. Jullit rek mooy ak jullit mooy daraja. Kon Yàlla ñu Yàlla nangul sunu jullit. Mbokk jullit yi, alquran karim ak xol boo ko bëggee xam jàngal alquran. Boo ko tënkee ci baatub xalbu rek da ngay juum. Mais alquran foofu taxaw rek day dundal xol. Alquran foofu taxaw day dundal xol. Loolu yomb naa xam. Géej foofu taxaw mën a tax a dox. Ndegam yaa ngi ci tefes gi, foo taxaw ci tefes gi rek mën a tax a dox. Xanaa nga sori, waaye boo jegee jegeel rek. Kon noonu nii mu mel ci géej nu ko raw la mel ci alxuraan. Foofi topp rek bañ na ko ba dana yaa ayyuhan naasu qad jaatukum maw'izatun min rabbikum, waaraate la ko tuddee. Te xol li mu gën a soxla bokk na ci waaraate, ndax doomu aadama dafa doye di wa xuliqal insaanu da'ifan. Saa su ne ñu koy xupp di ko delloo ci Yàlla, di ko bégal, di ko sawarloo, di ko moytandiku loolu safaano.
Borom bi tabaraka wa taala wane na ne alquran mooy dund xol, ndax ci xol la ko wàccee. Mbokk jullit yi, xanaa seetlu wuñ ne xol ni ko alquran di defaree weesu na xolub jullit kese. Ki nekkoon ci kéefër, kéefër goo xam ne bu ñuul kukku la, du ma wax sax bu weex tàll la, benn yoon képp mën na ko déglu alquran nekk ci ngëm gu weex tàll ci benn jotaay. Dama koy sakkanal, moom lay mujjee. Waaye bi may njëkk andi rek, jàngkat yi xam nañ ko, Jubayr ibn Mut'im radiyallahu anhu, kere ba mu ñëwee al Madina al Munawwara ci atum ñaareel ci gàddaay gi, di jéem a jot si ñu jàppoon ci xare xaswatu Badr, xam nañ ne atum ñaareel ci gàddaay gi. Keroog ba muy ñëw ab yéefar la jóge Màkka bëgg a sowe ñu jàppoon ci ay bokk yéefaram booba. Ba mu dikkee dafa tombeek, dafa dajeek dégg sang ba alayhi salaatu wasalaam di jàng alquran. Cey ndaw lu neex. Waaw, ci sor ci julli timis moo ko nettali boppam. Après ba mu tuubee la ko nettali. Mu ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci julli timis yaqraw bi tuur, muy jàng wa tuuri wa kitaabi mastuur fi raqi mansuur. Nee na booba wa dhalika awwalu ma waqara al imaanu fi qalbi. Booba la ma ko, booba la ak ngëm Yàlla njëkk njëkk dugg sama xol. Waaye xoolal, da ko bàyyeeg moom. Kañ la dugg ci lislaam? Benn yoon la ko dégg te daa tombe rek, du woon sax programme, dañ doon julli rek, sang ba sax alayhi salaatu wasalaam muy ñëw am leneen lu ko yëkkati far dégg njàng ma. Ab tomb bu am solo ngi foofu, wala ay tomb. Waaye bi ma bëgg a wax rek mooy alquran dañoo war a def lu nu man nit ñi li ñuy dégg na ci alquran ëpp. Te loolu kaangi ñoo ci gën a am sas kaangi. Waaw, di jàng ngir nit ñi dégg ko. Bu ko defee mu def lu mel ne lii mu def ci Jubayr ibn Mut'im. Après loolu juróomi at mbaa lu ko ëpp, ndax moom fàttu Màkka la dugg ci lislaam muy atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi. Ñenn ñenn ba gannaaw après Hudaybiya muy atum juróom-benn ci gàddaay gi. Lu mu ci mën a am rek ay at jaar na fa la doog a dugg ci lislaam moom Jubayr. Te la ko ko def mooy alquran jum dégg ñu koy jàng ci julli. Ka doon jàng yëgul ne te nga koy dégg sax bàyyiwu ko xel, waaye mu dégg ko rek mu daal koy pikiir, mu daal di wér nag après. Kon koo bëgg a dimbali jàngal ko alquran, koo bëgg a dimbali sóob ko ci alquran. Nit ñi xel yi ñuy xelu bari na lool, waaye wenn xel jëmu ci fenn bu jaarut ci alquran. Ndax alquran moo di yoon, wa anna hada siraati mustaqima, alquran rek jëm ci Yàlla. Feneen foo jaar bëgg faa am Yàlla te jaaru ko ci alquran, am njàngaleem ak ay jikkoom ak i pas-pasam, ah doo am dara, da ngay sonn rek. Kon Jubayr mi ngi noonu, kooku kenn la. Sidna Bakr Siddiq radiyallahu anhu, ñi jàng siira xam nañ ne ci jamonoy Màkka ju jëkk ja, nga xam ne lu mburu dajut ci pour jullit ji doon nañ ko daj. Bañ leen sonalee ba mu bëgg a gàddaay, dajeeg waaju borom turu neex woowu, Ibnu Daxina la. Ibnu Daxina, tur yi dama ko xaw a dis si man. Ibnu Daxina, Ibnu Daxina, waaw noonu la defe naa Ibnu Daxina. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko damay gàddaay parce que dañ koo xatal, day dem rawale ji diineem. Mu ne ko ku mel ne yow kenn du la génne. Daal di jël asarce ci moom, waxtaan ak ponkale yéefar yi bañ nangul ko Abubakar toogaat. Ñu ne ko waaye nag sa moom Abubakar alxuraan ji muy jàng na ko jàng ci biir këram bi, bu mu ko jàng ci bitti. Ndax alxuraan ñoom yéefar yi sax xam nañ ne ku koy dégg rek mu soppi la. Waaye Abubakar mujj mu def jàkka ci buntu këram, fi naay daar yi fekkee buntu kër lay firi ci bitti, di ko jàng, jigéen ñi ak xale yi di ko dégg, di dëkk di déglu bay waaj a daanu ci kaw. Xam nga jigéen xol bi day gën a mën a gaaw a jeexitaloo, maanaam sentiment da ko bari le loolu ëppale ko góor. Xale noonu, xale yi dama dafa set, xamul naafiq. Ñu ñëw di ko déglu ba affaire bi tout jaaxal waa Quraysh. Ñu ne waa ji nag sa waa ji wax ko nag ëppal na, léegi na bàyyi alxuraan ji muy jàng ci bitti, na ko jàng ci biir kër gi, wala yow nga teggi ko loxo ñu def ak moom li bëgg. Abubakar na ko delloo naa la sa jiwaar, léegi bàyyi ma ak sa borom.
Allahu akbar.
Lan laa bëgg fàttali foofu mooy yéefar yi sax xam nañ ne alquran ku koy déglu mu defar la. Dañoo saay-saay rek. Moo tax dañ wa qaala alladina kafaru laa tasma'u li hada alquran, ñu ne alquran ji bu leen ko déglu, wal xaw fii coow leen, la'allakum taghlibuuna, pour ngeen gagné combat bi. Xam nga combat ci nu ne nit ku baax du ko def. Nit ku baax buy combat day combat ci combat bu civilisé, waaye naa gagné donte aw ba dëgg, loolu yëfi yéefar la, ab jullit waru ko def. Mbokk jullit, li ma doon sakkan la waxtu yi mayuma ko, waaye dafa ma jaar ci ñaari simile. Suñ mbokk jinne yi, gis nga ñooñu, seet jinne yooyu alxuraan waxtaane, maanaam dañ noo jàngal yar ak teggin, dañ noo jàngal naka la ñuy def ba suñ xol yi alxuraan dundal. Wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinn, suñ borom nee na fàttalikul yow sama yonente bi ba ma andee fi yow am mbooloo, ñu naan juróom-ñeent la yoon yi teeluñu am mbooloo rek, Min al jinni. Lu leen andi, lu ñu doon def, yastami'una alquran, dañoo ñëw pour di déglu alquran. Xam nga déglu déglu benn. Li may wax nii am na ko mel ni ci bit di ko dégg, mi ngi ci beneen programme xëy na, waaye yow mi toog ngir déglu ko, loolu mooy istimaa, moo la tax a toog. Kon alquran pour mu dundal sa xol, il faut nga déglu ko. Gis nga, wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu. Yàlla suñu borom nee na bu ñuy jàng alquran na ngeen ko déglu te xerawlu. Maanaam bu déglu alquran ba di yëngatu, wala ngay ne sa portable di manipuler, wala ngay waxtaan, dégg ba maanaam ku la seen na xam ne yaa ngi déglu loo fonk, loo màggal, loo réer. Lu mu lay jural mu ne la'allakum turhamuuna, ndax ngeen am yërmande Yàlla. Kon déglu gi jinne yi dañoo ñëw di déglu. Falamma xadaruhu, bañ ko teewee ñoom jinne ya, ñu daal di jàngale yar ak teggin. Xaalu, ñu ne ansitu, ak déglu. Ñoom jinne yi ñoo wax loolu, xam ne lii dañ ko war a may nopp. Falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin. Bañ dégloo ba eggal, ñu daal di daw lëgg dem ci seeni mbokk jottali leen ko. Alquran kenn du ko xumtoo, lu ci waay xam na nga ko war a jëfe di jottali ko. Ballighu anni walaw aaya. Bañ demee ñi ko yaa qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qawmana ajibu da'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Wa man la yujib da'iya Allahi falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Wax ji jëmal na. Yéen suñu mbokk yi, wuyu leen kii wooteel Yàlla mooy Muhammad alayhi salatu wasalaam. Après moom ku jaar ci yoonam, gëm leen ko. Alxuraan lañ dégg rek xam ne dañ ko war a wuy. Bu ci tàggu ndey, bu ci tàggu baay, bu ci tàggu mbokk, bu ci tàggu xarit. Xanaa kay woo ko ngeen ànd dem, waaye am nga ndigalul wuy ji kii wooteel Yàlla. Bu ngeen ko defee Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, musal leen ci mbugal mu mett. Ku wuyuwul nag mënoo jaaxal Yàlla, te yëgal na ci cànkute nga nekk. Jinne yi lii lañ wax. Ba boo demee surtout jinne waxtu waa ma ko mayut, waaye dama koy côté foofu rek, ñun ñëpp ñu jàng Alxuraan. Bu ko defee ñu dem xool ko foofu sax la gën a neexatee. Ba ko Yàlla di nettali, da nga cay jàngane déglu nañ, seen xol daal di namp leeru Alxuraan. Bañ ko déggee dañoo commencé ñoom jinne yi naan dégg nañ luy Alxuraan bu yéeme joo xam ne yahdi ila rushdi, mooy day gindee ci tege ci yoonu jub. Lu mu leen jariñ fa amanna bihi, dañoo daal di gëm ñoom jinne yi. Alxuraan day defar pas-pas, sëñ Xaadim wax na ko léegi, te pas-pas moo jiitu ci lu ñuy defar ci nit. Pas-pas baaxul dara du baax, mooy fondation ci diine ji. Ñoom dañoo daal di gëm ñoom fa amanna la ñu wax. Bañ gëmee ba noppi dem gëm gu sell la, wala nushrika bi rabbina ahada, bokkaale suñu yoon bokkutuñ ñu ki bokkaale. Bokkaale boo ko déggee mooy lu Yàlla moom nga cay boole kenn, loolu ëpp day def. Daal di commencé di waxtaane Yàlla, Yàlla neex leen. Wa innahu taala jaddu rabbina mattaxada sahibatan wala walada. Ñun kat ndekete fiñ ko jàppoon dëgëru, ñi doon askan la Yàlla doom ak soxna dañoo juum, Yàlla ëpp na loolu. Ñañu ko doon jàngali ndekete dañoo saaraan, mu Iblis ak ñay topp ab njàngaleem. Wa innahu kaana yaqulu safihuna ala llahi shatata, di commentaire di wax wax yu bari, di wane ne Alxuraan moo di njub, ngir nga jariñoo ko faw nga may ko nopp. Waaye xanaa te kuy déglu itam day am ku ko jàng nga dégg, kon faw ñu koy jàngale di ko jottali. Ngir nga jariñoo ko faw nga jox koy teggin. Boo koy déglu ku la gis xam ne li ngay déglu yëmut ak lenn ci yow. Ngir nga jariñoo ko faaw nga raflewu pare waaj pour lépp lu mu la wax, donte wuute na ak say aaday baay ak say maam ak la nga miinoon la nga xamoon, nga jël lam la wax moom Alxuraan te teg ndànk la leen mbaa nga sànni ko wuru fële. Alxuraan kenn du ko ŋàbb di ko ŋàbbandoog leneen, moom rek mooy di njub. Kon nag waxtu wi nu mayut ñu continuer, waaye sa mbokk jinne yooyu xam naa da nga ci ñëwaat, xëy na du ñàkk wala boobaat.
Alhuda.
Waaw, ba tey ñooñu dañoo jàngale yar ak teggin ci Alxuraan, te Alxuraan noonu lañ ciy jëriñoo. Dañ koy jàng, di ko déglu, di ko teewlu, di ko settantal, di ko jàng encore, waaye itam di ko fonk ak a bëgg. Bu ko defee ñu xam Yàlla, bëgg Yàlla. Sëñ Xadim wax na ko, màggal Yàlla, ragal Yàlla, te élément yooyu rek mooy may ngërëmul Yàlla. Yàlla ci Yàlla may. Barakallahu fiina fikum. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng sama doy di la. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.